Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى الكريم وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ca sangub sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala def teraanga ak jàmm, xéewal sox dakk ca ndawam loolu muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bii nga xam ne mooy Rafah TV, di leen nuyu nuyoo bi nga xam ne moo gën a teey, moo gën a matale, moo gën a jote, moo gën a làmboo barke ak njariñ, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme niñ ko daan ànd ak yéen ci jamono yi, ci ay émission yoo xam ne yu am solo la lool ci seen bii nga xam ne mooy Rafah TV, muy seen bi nga xam ne mooy jug ne ja mboolem soxla yi nit ñi, waaye rawatina lool ci li jëm ci nga xam ne mooy ci wàllum diine. Tey nag ñu war a dellusiwaat ci kartanal Yàlla, war a ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne lenn rek mooy jubluwaay bi, mooy pour nit ñi jariñu, ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci Alquranul Karim baada audu billah: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Borom bi ne woon yéen, ne woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi ne leen képp koo xam ne xamul na nga laaj ñi nga xam ne ñoo xam. Kon ci ay boobu la ñuy duggee ci waxtaan wi. Tey ñu war a ànd ak yéen ci émission bi bi ñu tuddee Xam Say Farata, kenn ci boroom xam-xam yi dëkk bi, waaye kenn ci koo xam ne bërëb bi nga xam ne moom la ñu ne miim na ko lool ci turam, waaye tamit yemu ca, waaye ci xam-xam boo xam ne yàgg na fee jàllale. Kooku ay limaam di muallim foofu ca Aliya, di ko xam ne damay wax ne xamle ko yàqtaan la, waaye comme li usul yoone di wax rek, bépp mbir mooy dugg war nga xamle kooko ngir lan? Ngir dana la musal ci yenn yi. Kon daal ba ma koy xamle ci gàttal rek, benn baat doy na, mooy imaam la, waaye yëmu ca, muallim la. Moom lañ nar a ànd ak ci seen fatawa bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Xam Say Farata. Kon li ñuy def, al imaam mu nuyoo bokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf anbiyaa mursalina sayyidina lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen bi ñu tuddee Rafah TV, rawatina ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, ñeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu bu baax nag suñu Seexuna mi nga xam ne incha Allahu taala mu fas yéene àndal ci émission bi, mu dox ci diggante laaj ay ak tontu ci wàllu mbirum diine. Kon sëriñ Seexuna, ñu ngi lay delluwaat kàddu gi, di sant maanaam mboolem ñi xam te ñoo ñuy seetaan ak fu nekk ci réew mi ak tamit ci bitim réew. Jërëjëf.
Macha Allah, alhamdulilah ci tontu yi am ci nuyoo bu am solo boobu. Kon imaam, dañuy tàmbali rek ci laaj bi nga xam ne benn mbokk moo la koy laaj, mu jëm ci Alquranul Karim, muy laaj ba xam aaya bi li muy wunnu baada audu billah: wala taxsibanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaquun. Day laaj ba xam lu aaya bi wunnu.
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci salaam bi am solo boobu, rawatina lu jëm ci wàllu mbirum Alquraanul Karim di wax suñu Borom subhaanahu wa taala. Aaya bii nag, bu dee ci mufassiroona yi, dañ koo firi firiñ yu wuute, Waaye tamit firin yoo xam ne tamit maanaam yu am solo la. Waaye dañuy wax rek ne suñu bëggee xam dëgg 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 li tax aaya bi ñu jox ko maanaam dëgg-dëgg, mooy dañuy dellu ci lu ñu tuddee sababu nusul, mooy ana la moo tax aaya bi wàccoon. Moo tax boo demee ci asbaabu nusul, borom xam ne dañuy wax ne li tax aaya bi wàcc, am nañu ne ci xasatu Uhud moo taxoon mu wàcc ca, am nañu ne ci Biiru Mauna moo taxoon mu wàcc ca. Li ko war mooy bi nga xamante ne lenn ci maanaam jullit ñi, yéefar yi faat na seen bakkan, Yàlla suñu borom ci la wàcce aaya bi nag, doo leen ci dalal seenum xel ngir xamal leen ne kat ñi nga xam ne dañuy xeex te Yàlla rek tax ñu faat leen, bu leen jàpp ne ñoom dañoo faatu, waaye jàpp leen ne ñoom ña nga ca seen boroom di dund, Yàlla di leen wërsëgal. Kon laa tahsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Lay firi mooy daal képp ku jihaad ci yoon Yàlla daal, bu ko ca faatu dabee, na jàpp ne moom ma ngay dund ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ci gàttal daal aay bi loolu, aay bi maanaam loolu lay tekki, waaw.
Kon macha Allah imaam, ci tontu yi nga xam ne leer na lool ci aaya bi nga xam ne moom lañ la laajoon léegi, macha Allah. Kon nañu dem ci sunu ñaareelu laaj, mooy mbokk mi day laaj ba xam ne dagan na ci ab jullit mu laal kaamilu tafsir alquranul karim, waaye ci lu dul muy am jàpp.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, sa laaj bi am na solo lool, ndax bu dee ci wàllu jëmmi tafsir Quran ci boppam, mooy téere boo xam ne dafa nekk maanaam kaamil, waaye nag kaamil bi nag dafa am li ñu tuddee tafsir, mooy dañ ko firi. Bu fekkente nag kaamil bi ci misaal tey ci pegg yi nii li ñu tuddee xaasiya, pegg yi ci lañ tafsir, nga xam ne ci lañ firi alquranu karim. Loolu kon dañuy jàpp ne kon ab jullit ba mun jàpp mën na koo laal, du ci am bàkkaar. Doonte li gën sax mooy maanaam mu jàpp, waaye nag su ko laalee te jàpp tamit amu ca bàkkaar, ndax nekkut maanaam alxuraan, ndax bu doon alxuraan la suñu ko laal, ndax suñu borom moo ne laa yamassuhu illaa mutahharuuna. Moo tax kon ak kaamil boo xam ne dañ ko tafsir, nga xam ne doon sax maanaam yax baa ngi ci, waaye nag tafsir baa ngi ci biir, mooy dañ ko firi ci biir, loolu du yoreti maanaam jëmmi turu kaamil mi xam. Moo tax kon dagan na ci ki nga xam ne ni maanaam du jullit, safar la jullit la, maanaam mën na koo laal sans mu jàpp, waaye li gën na mooy mu jàpp ko, mu jàppare door koo laal, loolu moo gën, waaw.
Macha Allah al imam, ci leeral yu am solo yooyu, macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Kon nañu dem ci sunu ñetteelu laaj. Mbokk mi da laaj ba xam dagan na jigéen gi nga xam ne dafa nekk ci jamonoy règle, jamonoy mbërëg, ndax mën naa dem ci armeel yi siyaare ji, wala sax mën naa dem ci yenn barab yi kilifa yi. Xam naa loolu la bëgg a laaj.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna, ba tey ci sa laaj bi am solo bi, mooy lu jëm ci wàllu mbirum soxna yi. Laaj bi nag dafa dikk ci jamonoom, ndax niñ ko xamee ci rawatina ci dëkk bi ñu nekk, muy dëkk bu sell bi Touba, gis na ne soxna yu bare bari dañuy faral di dem ci barab yooyu nga tudd, ci jumaa jeeg ak yu mel noonu, ak ci armeel yi nga defe siyaar yi, di ñaanal mbokk yi fa tëdd, te loolu nekk lu baax. Waaye nag jigéen ba xasee gis ngantam, maanaam ba xasee gis réglam, wala boog ma gis mbaaxam niñ ko xamee, daa am yoo xam ne sariya da koo tere. Bokk na ci yooyu du dugg biir jumaa, du dugg biir jàkk, dañ koo tere. Lu dul ne maanaam ak lor da caa am, lor da caa am. Waaye am maanaam fekkee nag dem ci barab yi nga xam ne mooy armeel yi ngir dem siyaare ji, loolu moom dagan na, wàññiwul dara, ndax barab booba, ndax armeel du barab boo xam ne barab, maanaam barab bu ñu jaamu Yàlla la, waaye dafa dem rek ngir siyaare ji, xëy na ñaanal ña xam ne ñoo fa tëdd, loolu dagan na. Waaye am maanaam dugg ci jumaa moom, su boobaa loolu maanaam dañ ko tere. Bu dee nag fii la nga xam ne mooy Tuubaa gi nekk, suñu maanaam barab bi kilifa yi fi nekk, loolu maanaam dugg ci biir jumaa ji, loolu dugg ci biir jumaa ji, buñ ko dugal ne ci biir jumaa ji la bokk, jumaa ji daa nekk ne xabru yi nekk noonu, kon moom buñ ko jàppee ne loolu daa bokk ci biir jumaa ji. Kon daal fekkee daal jumaa la wala jàkka moom, jigéen ji ëmb rek dañ koy tere mu dugg fa. Waaye fekkee nag siyaare ji barab yooyu nga xam ne nit dafa tëdd, moo xam ci armeel la, dem fa nag sàkku ñaan ci ñoom, maanaam ñaanal leen foofa, suñu borom defal leen yërmande, loolu tamit maanaam dagan na, wàññiwul dara.
Kon macha Allah al imam, ci tontu yu am solo yooyu, macha Allah. Mu mel ne laaj bi ci wàllum aj màkk la jëm. Mbokk mi day wax ne jamonoy aj màkk dafa am lu ñuy dégg ñu koy wax lu bari, mooy dafa lu ñu woowe ifraat ak tamattu ak xiraan.
Muy laaj ba xam loolu mooy yan ak ban la ci imaam Malik gën a taamu.
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci sa laaj bu am solo boobu, ndax aj màkk googu nga wax daanaka nekk nañ ci jamonoom, ndax li ñu wax ne li kulli xaadisin xadis, yaakaar naa jamono ji ko gis xam ne nit ñi ngi waajal aj màkk. Yàlla ñu suñu borom yeggal ak jàmm. Aj nag ni ko mën xam ne séddalee ci ñetti xeeti ajin yooyu ñu ko xee sànq, muy ifraad ak li ñu tuddee tamato ak xiraan. Bu dee ifraad nag ci gàttal mooy nit ki day yéene aj kese, day yéene aj kese, xam ne aj kese lay def. Waaye bu dee maanaam li ñu tuddee xiraan mooy da ngay boole ba tey, da ngay boole aj gi ak umra, waaye nag umra gi day njëkk, mooy da ngay umra ci weer yi nga xam ne weer aji la. Misaal tey ci jamono yi, ci weer yi jàll, soo umra ba noppi nag da ngay toog foofa, doo delluwaat sa dëkk. Su ko defee bu la fa weer aj maanaam fekkee nga yéene armalaat daal di def maanaam aj. Kon ñett yooyu moo ci am: ifraad ak tamato ak li ñu tuddee maanaam xiraan. Waaye fii li ëpp nag ci Maliki ñoom, rawatina fii Sénégal ñu fi jógee, lépp ci ñoom daanaka ifraad la ñuy def, ndax ñoom daanaka dañuy aj noonu dem, duñ def umra lu kii, duñ def tamato. Ñoom ñu bari dañuy xaar ba ci weer yi ñi rek yaa dem. Ñooñu kon li ëpp ci ñun bu dee fii la moom, te ay Maliki yoon ñoo fi ëpp, daanaka jëm ifraad moom la ëpp la ñuy def ci wàllu aj Mbàkk.
Kon macha Allah al imam ci tontu yu am solo yooyu. Mu mel ne mbokk mi day laaj ba tey, mu ne lan mooy atteeb ci lislaam ki nga xam ne day xool ci yenn image yi ci téléphone am yi nga xam ne jaarul yoon ba Yàlla def mu yëg ci boppam, mu def al inzalul mani, ba xam kooku lan mooy atteem ci sariya.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci sa laaj bu amati solo bi, ndax li nga laaj daanaka jamono ji dafa yàqu. Ndax ni ñu ko waxee doon mooy koo xam ne jël ab téléphone am di ci seetaan li ñu tuddee ci arab al aflaamul abaxiya wala ibaxiya, mooy film yu ñaaw yooyu. Bu fekkente ne moom mi nga xam ne moo koy seetaan da cee seetaan ba yëg ci boppam benn ñaar ñaar, maanaam boo ko xoolee nii rek yëg ci boppam dara génn ci moom, loolu day nekk mesure lay doon. Loolu nag bu ko xasee gaar daa war a dem dindi ci ko, waaye tamit xam ne am na bàkkaar, loolu moom dafa xaram. Bu fekkee nag da caa nekk di ko seetaan ba jël ay awraam di ca fo ba far génn ca maanaam man yu, loolu moom moo gën a sax doy waar. Moo tax kon daal seetaan yu mel noonu baaxul ci ab jullit mu koy def, moo xam da ko def da koy seetaan ngir ak maanaam tayeef wala njuumte. Li gën daal mooy bañ koo xool, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu bind suñu cër yi da koo bindoon ngir maanaam ñu sàmmal ko ko. Ndax li ñu tuddee amaana bokk na ci mooy xesul, mooy sàmm say cër, dégg nga, jawaarix yi mooy xesul jawaarix, sàmm ay cër. Te nag cër yi bokk na ci nga sàmm say bët, ndax suñu borom la wax daane al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim ila axiri aaya, da ci duggaale ëllëg yawmal xiyaam kenn ku ne sa bët lu mu xool ci lu bon faaw bët bi day taxaw ne lii maa ko xool. Moo tax kon li gën daal mooy bañ ko def, te képp ko def na xamal ne jàppal ne yaa ngi def bàkkaar, na ko gaaw tuub ci maam salaaj bu am solo boobu.
Macha Allah imam ci tontu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga ñuy dëgtal. Mu mel ne mbokk mi da xam day laajaat ba tey lan mooy àtteeb jullit bi nga xam ne moom kartul, waaye nag ki nga xam ne moo ko jox alal ji di ko may alal day carte, moom leer na ko sax ne alal jii mu ko di diw jox alal carte la, ba xam kooku lan mooy àtteem ci lislaam ci alal jooju.
Waaw, jërëjëf sëñ Seexuna. Bu dee carte moom dafa xaraam, ndax ni ko Alxuraan waxee innamal xamru wal maysar la indi, te maysar nag mboolem xeetu carte yëpp dañ cee bokk. Lépp daal loo xam ne da koy gañe, da koy gañe te sans mu sonn ca, loolu dañ koy jàppee carte. Dafa xew nag jamono jii nga xam ne bari na ci lool, rawatina ci télévision yi, sëy yi def yëpp daanaka ay carte la. Waaye nag bu fekkente ne misaal tey nit ki xam dafa yor alal carte, su ko jëlee jox ko nit kooku xam ne lii alal carte la, daga nit moom mu jël ko. Waaw, daga mu jël ko, ndax julli bu ne war ngaa xam, ndax yonent bi ci hadiis ba nee nag ëllëg yamal xiyaam kenn ku ne suñ borom dërëm boo sàkku rek dina laaj dërëm bii foo ko jëlee, noo ko amee ak fan ko dépassé. Moo taxoon képp koo xam ne dañ koo may alal carte wala alal dafa xaraam, mu xam ne loolu dafa xaraam, su ko jëlee jàpp ne moo kooku ñu bokk bakkaar. Ndax day mel ni rek àtte bi ki xam te ni maanaam day jaay sàngara, ka ko doon transporter, maanaam transporter sàngara ba, ñoom ñaar ñu bokk àtte, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis boobu. Moo tax kon daal Alal carte moom wala alal ju lewut, képp ku la ko jox nga xam ne kii ba alal ji ma la jox carte wala lewut, loolu daganul ci yow nga daal ko jëfandikoo.
Jërëjëf al imaam ci tontu yu am solo yu leer yooyu nga ñuy dégtal. Mel ne ñu ngi ci juróom-benneel laaj bi. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtteeb ki nga xam ne day julli waaye day di gersu lu bari, day julli di gersu, ba xam kooku lan mooy àtteem.
Jërëjëf sëñ Seexuna ci sa laaj bi ba tey, ndax ba tey bokk na ci loo xam day gaar nit ci julli léeg-léeg. Bu dee julli ci biir julli gi di gestu, ñaar mën a am. Bu fekkee dafa gestu ndeyjoor nii tuuti wala càmmoñ tuuti di gestu noonu, boobaa julli gi du yàqu, waaye nag mën naa wàññi tuyaabay julli gi. Waaye bu fekkee dafa gestu nag ba kanam gi jublu nii moom, julli gi day daal di yàqu, ndax daa bokk ci suruuti sihhati salaat, mooy sart yi tax julli wér nga jublu xibla. Kon bu fekkee sax dafa xas tourné moom ba léegi jublatu xibla, waaye am maa fekkee dafa gestu nii ndànk nii wala def nii, donte bari na baaxut, yàqu julli gi nag, waaye teewut ne maanaam tuyaaba gi da koy daal di maanaam tuyaaba ji ma doon ci julli gi day daal di manqué, waaw.
Kon macha Allah al imaam ci ba tey tamit ci tontu yi am solo yooyu nga xam ne moom nga ñuy dégtal. Mu mel ne mbokk mi xam naan ci wàllum laab la jëm nag. Mel ne mbokk mi day laaj, mooy juróom ñetteelu laaj, lan mooy al istibra ak istinja ak istijmar? Li laaj ba xam ñett yooyu mooy lan buñ ko waxee ci laab.
Jërëjëf suñu Seexuna, bu dee ci sa ñett laaj yooyu, mooy bi ci njëkk mooy al istibraa, ñu koy firee ci wolof laablu. Baat bi nag dañ koy delloo ci cosaan la, mooy li ñu tudd ak set, comme ni nga xamee ci usul ne baraatul asli mooy ak set, loo xam ne nii dafa ñëw set wicc. Mooy ci jamonoy lislaam, jamonoy njaam bi mosaan am, lislaam danoon képp ku jënd ab jaam bu jigéen, balaa sangam bi ko jënd jot ak moom ci sawukaay, day fexe bam toog ab diir boo xamante ni danga xam ne moom bi muy ñëw dikkaalut ëmb. Baat bi foofu la jóge. Waaye bu dee ci fii nag moom ci fiq dañ koy jëfandikoo ne mooy misaal tey koo xam ne dafa demoon faj aajo, moo xam dafa tuur ndox wala yooyu mel noonu, mu fexe daal ba sobe si nekkoon ci moom génn. Dana koy jàngal ci fiq ne la bu fekkente ne sawukaay bi la, day jël loxo yi, baaraam yi, ñaari baaraam yi, xëcc ko ndànk ba nga xam ne sobe si day daal di dañ, ngir daw xadis ba yonent bi doon wax ci ne ba mu rombee ñaari xabru ya, kenn ka ñu koy mbugal, mu ne kii dañ koy mbugal ndax daawut laabu. Istibraaw loolu lay firi, mooy siw daal, ci siw ci wolof mooy siw daal, mooy képp koo xam da ngaa faj aajo, nga fexe ba sobe si nekkoon ci sa biir, maanaam awra yi yëpp da nga koy dindi ba pare doo ko raxas. Loolu ñu tuddee maanaam al istibraaw. Al istinjaaw nag ci wolof ñu ko tuddee tàncu, waaye mooy laabu ci wolof. Laabu mooy jëfandikoo ndox, mooy jëfandikoo ndox. Te ndox loolu sax moo gën a teey, mooy jëfandikoo ndox, mooy ko dem wanag ba noppi nga jël ndox raxas ba set, dindi sobe si, loolu ñu tuddee al istinjaaw. Al istijmaar nag mooy jëfandikoo maanaam ay xeer wala ay bant, comme dikk ci xadis ba, xam ne day jël bant wala xeer fomp ba mu set, comme ni ko xadis ba waxee, donte ñett la wala juróom mel noonu, jot a guddal, waaye di gàtt daal ñett yooyu moom dañ koy jëfandikoo ngir li ñu tuddee laab ci xabas, mooy li ñu tuddee maanaam set ak tàncu te mooy laabu, ak li ñu tuddee maanaam istijmaar, ñu ko tuddee ci wolof dawaniku, mooy jëfandikoo ay xeer wala maanaam ay bant yu mel noonu. Waaye daal jëfandikoo ndox moom mooy li gën a baax, te moom tamit la xel gën a nangu bu fekkee am na ndox.
Macha Allah, macha Allah al imaam ci tontu yi am solo yooyu nga xam ne moom nga ñuy xamal. Yaana bii mooy juróom-ñeenteelu laaj bi. Mbokk mi day laaj ne lan mooy àtte jullit bi nga xam ne dafa rey ab jullit, waaye bi mu ko reyee ba noppi ci réew moo xam ne duñ faral di attewoo ci atte lislaam, ñu attee ko ci beneen loi boo xam ne muy comme loi Sénégal, mën naa wax comme réew mi Sénégal, ñu tëj ko ba penam jeex. Est-ce que kooku bàkkaaru rey nit ba dana ko wàcc ba tey, wala rey gi mu reyoon jullit boobu ba tey?
Damay wax rek ba tey ne sëriñ Cheikhouna, jërëjëf, maanaam jërëjëf ci sa laaj bi, ndax laaj bi nga laaj dafa tolloog xew-xewu jamono, ndax kenn ku ne xam ne gis nañ ci réew mi faat bakkan léegi dafa yomb comme naan patum ndox. Loolu nag war nañoo delluwaat jullit ñi, jullit ñëpp ci lislaam. Maanaam ab jullit moom képp ku ko rey te tey ko moom atteem ne ko sariya waaye rek waxee rek dafa jeex. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama. Képp ku rey ab jullit tey ko rek sawara nga jëm. Bu fekkoon dañuy doxee ci sariya, benn ku rey ab jullit tey ko, bu fekkee reyuñ la, rey bi moom mooy waate bi ñu rey la, wala boog ay mbokkam taxaw ne ko ah Nañ la mu joxe maanaam ndàmpaay. Waaye fekkee misaal tey dafa rey ab jullit ba noppi moom ñu àtte ko ci lu waay àdduna yii, buñ ko tëjoon 10 ans wala 20 ans, bu génn te ba tey bàkkaaru rey ba da ko fay toppa ba tey. Ndax ñun sariya moo ñu tënk, sariya suñu bopp ci boppam moo ngi tënk. Donte ñu dañoo nekk ci état boo xam ne dañ koy tuddee état malaïque, ñu tuddee faslu dina ani dawla, waaye teew ne ab jullit moom daa war a tënku ci atti maanaam sariya. Ndax suñu borom di wax ne wa man lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika humul faasiquuna ak yeneen ki topp. Moo tax ab jullit moom ne jàpp ne daal bu reyee mbokkum jullitam, buñ ko tëjoon ci kaso bi ba mu génn, teewut bàkkaar booba ba tey da koy topp ci moom. Kon daal li gën mooy bañ a rey.
Dëgg la, macha Allah imaam, ci laaj bi nga xam ne laaj na nga tontu ko ci tontu bu am solo, mu dëppook xam-xam ak borom xam-xam yi fi ñu teg seeni axkaam ne bépp àttee boo xam ne laaj nañ ko foofu nga koy jaarale. Macha Allah imaam, xam naa ne bi mooy sunu laaj bu mujj nga tàggatoo waale. Mbokk mi day laaj ne ndax dagan na ki nga xam ne day julli waaye day tollale ci télé, misaal mu taal teleem yam ci benn imaam, benn vidéo boo xam ne am ko ci nekk di tari alxuraan wala mu julli yu demee noonu, mu ñu ànd ak moom.
Sëriñ Cheikhouna, sa laaj ba tey tamit mën naa laaj yëpp am solo, waaye tamit bii tamit bokk na ci laaj am solo, mooy ndax dagan na nit ki tollale ci julli ci télévision wala rajo yu mel noonu. Loolu daganut, rawatina fekkente ne sax koo xam ne bokku leen sax fu ngeen nekke. Ndax li tax daganut mooy bu fekkee da ngay topp ab télévision di topp ca imam ba, di xool télévision bi, di xool moom muy sëgg ka siggi ngay siggi, yow boobaa li ñu tuddee maanaam teewlu gi war am ci julli gi, yow benn doo ko mën a am, benn ci la xel nangu rek, benn yow doo ko mën a am. Bi ki topp mooy bu fekkente da ngaa ànd ak imam ci télé bi di ko seetaan ba mu yàgg rek jékki-jékki courant coupé, yow bi courant coupé rek mu jékki-jékki amaat coupé waat, diggante boobu yow xamoo raaka yi fan la ci tolloon, kon xel nangu ko. Kon daal topp julli moom di gën mooy nga dem ca imaam ba ci jàkka ji mu jiite la, wala bu dee sa kër la, wala fekkente ne tamit sàpp gi dafa ñëw ba si biir kër, mën ngaa topp ci imaam. Waaye am maa nag di topp ab imaam ci télévision wala rajo, loolu moom saxut ci mbirum sariya. Waaw.
Kon macha Allah imaam, ci tontu yi am solo yooyu xam nga doon ñu ko digtal te lépp rek mu tegu ci xam-xam, macha Allah. Kon dañ lay jox rek ci sa kàddu gu mujj nga soññ nit ñi rek jeexal ko incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi sant mboolem ñi nga xam te ñooy suivre seen bi ñu tuddee Rafah TV, rawatina émission bi ñu tuddee Xam Say Farata. Ñu àndoon ko nag yéen tey jii ci laayante bi ci wàllu diine, di wax ne nag ñun ñi wax nag nekk ñu am salma si état, waaye dañu jàpp ne lépp lu ñu fi wax rek dañ ko teg ci maanaam waxi borom xam-xam, rawatina ci maso bi ñu nekk muy maso bu Malik, nga xam ne mooy suñu delluwaay, te Serigne Touba radiyallahu taala anhu daa ñu santoon ne kat nañ ci delluwaat. Lépp lu ñu fi wax rek ci foofu lañ ko sukkandikoo, daal di ko fay jëlee ci téere yi nga xam te ne téere yi ñu sukkandikoo la ci masab bi, nga xam ne nekkul suñu wax yoo xam dañ ko fent. Kon ñu la sant bu baax a baax yow tamit ci laaj yi ngi laaj ak mbokk yi yónnee laaj yi ngir maanaam jéem a xam seen diine, ndax ab jullit noonu la war a def, ndax moom lépp loo xam ne da nga ko war maam di ko laajte ji. Kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala lépp daal lu ñu fi wax Yàlla de defal ñu ko yow, waaye tamit lépp lu fi njuumte rek ñu jéggal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah al imam, ci laaju am solo yi nga xam ne laajoon nañ la ko, nga tontu yëpp rek te teg ko ci comme ni mu ko waxee woon ci borom xam-xam yi fi ñu teg ci seeni axkaam ne képp koo xam ne laaj na la ci diine fii nga koy jaarale. Waaye comme ni nga ko waxee lépp nga tontu ko ci mazhabu Malik, te sëriñ bi moo ñu dénkoon ne na ngeen ngoy ci Malik. Kon alhamdulilah, ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci seen bii nga xam ne comme ni ma ko waxee woon, lenn mooy njëriñam ak lenn rek mooy jubluwaayam, mooy fexe nit ñëpp dañ ci réer, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo askanoo fii ci barab bi. Kon daal ñi ngi sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo jiite barab bi, ñaan suñu borom mu yëkkati seeni daraja ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel laaj yu am solo yi, di wax ne rek képp koo xam ne am na lu la réer ci diine wala laaj yi nga xam ne doon nañ laaj, ku ci bëgg a leerluwaat dara, numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché ci écran bi, incha Allahu rabbi boo ñu ci jokkoo rek leen la ci indi ay leeral baax. Kon daal di fàttali mbokk yi ñu doon bàyyi xel émission bi. Émission bi mi ngi tudd Xam Say Farata, ñi ko doon ànd ak imaam al oustaz, di ko xam ne xam ngeen ko bu baax, muy jàngalekat di borom xam-xam, Comme ni mu ko waxee, nekk Salma Sit, waaye ñun def nañ ko Salma Sit. Kon wasalaamu ala man ittaba al huda.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi